Moo tax nag mag ñi daan jaaxle, ma nga ca falamma qasa qalbi ca Shafii, falamma qasa qalbi wa daqa madahibi jaaltu rajai nahwa afwika sullama. Amul benn mag bu yaakaar ni defal na Yàlla lu tolloog li ko Yàlla defal. Looloo tax ñu di ko ñaan mu bañ a topp seen doyadi. Dañu koy ñaan mu bañ a topp seen doyadi ndax ñu mën a mucc, parce que ku xëy rekk def nga walla nga wax musiba. Loolu mooy li nga xam ni moom la pencu Yàlla mi laaj, te mu jaarale ko ci yonent bi. Li mu ci war a def yépp mu def ko ci. Itam muy dox ak tànk, di dox ak tànk, di dox ak tànk ba dugg si ci néegi ñax yi. Kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu jaar ba dugg si ci suñu néegi ñax yi. Nga xam ni Yàlla nu yéene ñu bokk ci. Lëfit boo ca xasee bokk, la nga ca man yëpp danga koy def. Kooku moo gën. Ndax amoon naa sama benn mag bu baax bu dëkk fii ci Tiwaawan, Alaaji Sàmba Ndukumaan Sekk, doomu Cheikh Yérim Dumbaan Sekk. Daf ma ni bayti bi sa papa def ci sa turandoo, yaa cheikhana yaa Ahmadu Tijaani qutubal wujudi wa nicmatal akwaani. Mu ni ma dafa jël ciru Maodo jox ko Cheikh, te jar na nag ñu seetaat ko. Mu ni ma ndax Cheikh ay qutbul wujud, waaye Sidi El Hadj Malick mooy ni'matul akwaan. Mu ni ma amul sax werante. Mu ni ma ndax itam léeg-léeg nga romb néegu ñax bu gàtt ca biir Jolof, nga dégg fa nasir al xaq bil xaq. Mu ni ma kooku Maodo du Cheikh, waaye fekk na ñaari yëpp Maodo, ñaari yëpp Cheikh. Waaw, ah, ñaari yëpp Maodo, ñaari yëpp Cheikh. Te mag ñi itam góorgóorlu nañu ba li ci jaar ci seen loxo, liñ ci mën jariñoo jariñoo nañ ko, liñ ci mën jariñ njaboot jariñ nañ ci njaboot.